Responsabilité est impliquée au premier chef, homme d'affaires boobu sa responsabilité est Actuel.
Loolu ministre la actuel. Ah bon?
Actuel.
Actuel.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, baal gars yi duñ la wóolu.
Nañ ma woo.
Pape wóolu boppam la ñu waxee nii.
Waaw.
Ñoo toog ci.
Actuel.
Non, j'ai dit actuel, nañ ma woo. Man kay li ma wax lu leer nañ la.
Actuel.
Waaw.
Jommi naa.
Aja bokk.
Waaw.
Mu ngi noonu ah.
Non, xaaral, Pape kii c'est sama grand la te bëgg mooy gars yi yóbbu ko fii.
Waaye buñ ma yóbbu damay dem uyu ji, damay uyu ji. Li ma yore ci firnde rek ma tegal leen ko.
Waaw, heure bi waaw, ñu ngi waaw.
Li ma yore ci firnde ma tegal leen ko, lu leer laa la wax.
Waaw, dégg nga.
Ma ne Journaliste lenn la.
fu mu ko teg.
Booy yeewu, jàppal ne sa benn tànk mu nga kaso, beneen baa nga armel.
Ok mbokk yi, ñoo ko déggandoo di ay révélation explosive yoo xamante ni benn journaliste bu tudd Pape Sané toog ci plateau Walfadjri ci émission Petit Déj, je crois mu émission matinale bi, wax na daal bu turu benn banque ak benn homme d'affaires. Banque bi nag mu tudd BUDC, comme moo ko waxoon ñu wax ko rek, benn virement boo xamante ni daal bu ñu toll ko ci xaalis bi mat na 8 milliards, waaye kat ñu tiré 6 milliards. Waaye mu mel ne que dafa am benn ministre boo xamante ni mi ngi ci nguur gi, ministre de la République moo nekk ci ginnaaw kooku nga xam ne mooy homme d'affaires bu ñu sukkandikoo ci li Pape Sané wax. Dégg nga sax après ñi si nekk ci plateau bi ñu ne ko: yow Pape Sané ba doon la woo, mu ne ku ko woo moom mu indi ay preuve. Saa Wolof ci ceddo bi, kaddu yi Pape Sané wax ak ministre boobu nekk ci biir, xamuñu kan la parce que waxul ban ministre la. Loo ciy dégg ak loo ci jàng?
Waaw, xam nga damay njëkk a wax ne journaliste li mu war a def su ko defee réew mi jag. Journaliste ak parti opposition, société civile. Président dañ ko teg fële, fal ko, mu tabb ay ministre. Président mënoon naa dëng. Bu dëngee, nit ku moom boppam indépendant doon ku dëggu comme ni ko Gomis wax, ku mel noonu moo koy jubbanti. Yonent bi sax daf ñu wax ne ñu jixaatu borom xam-xam. Suñ ne borom xam-xam nag, bu nit ñi gis borom xam-xamu diine bi, borom xam-xam ku dañ ci réer ci wàll wi la di jixaatam mooy mu mën a jàkkaarloo ku puissant, maanaam ab sultan la wax sax boobu, président la fa sukkandiku wala buur, mën koo wax dëgg. Pape Sané rôle am la ci mu gis ne alalu Sénégal ñu ngi koy sàcc, ministre sàngam mi ngi sàcc wala directeur sàngam mi ngi sàcc, mu xool ko ba mu wér, taxaw ne ko bàcc, nañ ko rey et après nañ ko tëj et après. Li ma dul nangu nag mooy toog di junj. Man li ma junj am na ministre bu ma jox, parce que boo nee banque, man du ma jàpp ne banque boobu ministre agriculture mooy wax ak moom, parce que ministre agriculture su lijjantee ba war a fay sax du mooy fay, ma nga dox diggante finance ak budget, ñooñu ñoo yore fayoor gi, fa lay jaar. Du ma jàpp ne ministre de forces armées di ko xalaat. Fii benn ministre moo fi yor wàllu koppar gi, qui s'appelle Cheikh Diba. Su jàppee ne moom lay waxal, na ne ministre Cheikh Diba. Man de li mu information yi ma yor, yi mu yor, su ma ko yoroon ba mu wér ma, maa ngi ciy nag gëstu. Il paraît waa ji am na ci ku sant Jaane koo xam ne maa ngi koy dégg ci pooru Sendou bii hectare yoo xam ne mi ngi ci turam. Maa ngi ci bis bu ma leeree ba ma dajale yépp, fii laay toog ne ko fi tànjal.
Ak ku mënti doon nag.
Waaye luy ko mënti doon, président lan la waxoon? Personne ne me faire santé. Te man du ma santaas kenn. Lenn ngeen ma mën a def muy journaliste, ma def lu dul yoon ngeen dénoncé ko, ma sant leen ci, parce que damaa ñëw pour def dëgg ak yoon. Wala samay nit def ko, ngeen dénoncé ko, ma sant leen ci. Wala ngeen fenal ma wala ngeen sosal ma muy diffamation. Te loolu yoon da koy àtte. Kon kay ku am waneel président taxaw ne solidarité gouvernementale duñ ci d'accord mu yegg ci nangam ak nangam. Boo ko xamee te muy dëgg, tax bul xaar ku la woo. Man bu ma ko xamoon te muy dëgg te mu nekk, damay taxaw ci plateau bi ne diw nangam ak nangam ak nangam. Ni mu waxee nag dafa am lu may niru.
Nan leen di.
Journaliste daan na yor information fii wala nga jox leen ko, Ñu taxaw junj ba boroom xam ne kii am na lu mu xam. Ñu ñëw wax ak yow, vider la sa compte wala ñu jox la mallette nga ne pat jaay information bi. Loolu moo fi war a jeex. Nañu Sénégal ñor. Président de la République, Sénégal la ko ñor, loolu la wax te loolu la ko war te loolu laa gis ci moom. Keroog bi ñu toogee fii, lan laa waxal waa ji toogoon fii? Ma ne ko li ngay dénoncé nii da nga ko war a def.
Mansour Diop.
Parce que Mansour Diop mu ne ah, ma ne ko président wóor na la ne jub na, parce que Ousmane mi ne moo ma gën a jub. Ousmane moomu taxaw na ne liggéey naa 15 ans impôt, jëluma fukki dërëm. Te ñamu jàkkaar looloon ci politique ay noonam lañ. Suñ amoon loolu danañ ko wax. Taxaw nañ fi sax naan diw am na ko ba ne ba léegi doo gis ku ko wax. Te am na ay homme d'affaires yoo xam ne seede nañ ci ne lu mel noonu mënoon naa dox seen diggante wala seen xarit dox na ci nangam ak nangam. Sëriñ buub seedeel na ko ko. Macky yu fay seedeel na ko ko. Man xam naa keneen koo xam ne entreprise bu benn naar bu muy doon redressé ba woo dog jot koor la woon. La ñuy joxe ca entreprise bi comme waxtu dog la, mënoon na caa lekk ni ñëpp, daa génn dem jënd 20 dërëmu tàndarmaam ak kafeem naan ñëwaat. Redressé na fi am nit kooko war a fay nangam. Te loolu daf ko xaw a niróoleeg te nag du damay wax ne gis nga même ci nguuru Macky Sall amoon na fa ay nit yu baax ku mel ni Ali Haïdar. Lu mu la wax bateau bi fi ñëwoon bëggoon koo ger. Lu mel noonu it Ousmane la loolu la def. Bi ko kooku waree fay mu ne ko defal nii ak nii, yoon woowu mu ko teg loolu xam-xam la, mais la mu fa teg ba teg ko fa berul woon cabinet mu wax ko ko, dafa toog ci impôt ba muy liggéey Sénégal di ko fay, mu wax ko xel moomu ak xalaat ba waa ji dox ci yoon wu nooy wu mu teg. Waa ji loolu mu jàpp ne xam-xam la, ñëw jël lu jege ay millions yu bari di ko jox, mu ne ko demal dawal ko ci bor bi. Te loolu booba yoroon na ordonnance su nangam, waajee ko seede fii nit ñi am nañuy jaar-jaar. Dama ne la ñaar ñooñu jàpp naa ne duñ mas a jubadi. Su ci waat desoon ñooñu laa mën a waatal. Kan laa ci tegaat keroog? Kan? Amadou Ba. Waxuma ne ñeneen ñi jub nañ, waaye dafa am ñoo xam ne dama leen a topp, muy président Diomaye, Sonko ak Amadou Ba, ba xam mu wér ma ping ne ñii dañoo jub. Mënuma ko waxal keneen. Ali Haïdar mi ngi woon ci Macky Sall mais dafa jub. Moo tax loolu mu def ko, te pourtant sénégalo libanais la. Léegi nag pour ay nit nekk ci biir Pastef mën a jubadi, loolu lu mën a nekk la. Loolu nag bu amee
Surtout maa nga nekk ministre.
Non, man waxuma, xam nga waxi Pape Sané tuuma rek la mën a doon. Waxu dëggaluma li mu wax.
Weddi woo ko tamit.
Non, déedéet, dama ko mën a wedd. Nit dana wax rek ma taxaw weddi ko. Su amoon luy firnde ne du dëgg damay taxaw fii ne du dëgg, waaye daal manque de courage laa gis ci moom. Li ma jural keroog plainte boo xam ne maa ngi koy wuy ji le 27 bi lan la? Nit a toog fii di layaam layaami. Ma ne ko li ngay wax bu dee dëgg la da ngay wax ki mu doon, mu ne Pastef. Ma ne ko non, Pastef dañoo bari, waroo ñoo taxal. Da ngay wax ki mu doon. Bu dee li ngay wax dëgg la, mu wax ba wax rakku benn ministre bu ci kii nangam nangam. Ma ne ko jox ma téléphone bi wala nga yónnee ma ko ma wax ki mu doon kon. Kooku moom lijjanti. Ma ne ko bu doon doomi Joomaay la na yat wi dal, su dee doomu Sonko na yat wi dal, waxantuma la ak keneen. Ci la ko paas présentatrice bi.
Prise bi.
Mu paas ma ko, ma ne ko ma xool muy Tunkara, ma ne ko mais Ousmane Tunkara mii nee naa la du ma Pastef. Te wax na ko nangam na kooku loolu naqari na ko. Dëgg la. Dem na fi ñu war a dem, loolu day wane ne justice moo am. Le 27 damay wuy ji.
Ngeen taxaw.
Bien sûr. Mais bu doon da ngay faatu sax ah nga jaale ji ma.
Mais diggante bi amoon médiation, maa ngi dégg ñu naan médiation na kenn jégalu jégalu pour mu jeex ak nangam nangam.
Waaw, non, ña jéggalu ña jàpp ne dañoo tooñ, man du ma xas kenn ne ko da ngaa ñàkk fayda wala man, waaye man daal man laa man ceddo bi en tout cas loolu du ma ci jéggalu. Te bu jaroon dem kaso boo ko jéggaloon ba pare di toogaat ëllëg bu la nit ñi dee seetaan dañoo ñàkk fayda. Am yambar mu toog di wax lu mu xamut di fen, kenn waru ko seetaan. Waaye nit ku teelu dëgër taxaw bañ koo wax, kooku am yambar la, kenn waru koo seetaan. Te man je suis pas un lâche, du noonu lañ ko wax. Du ma bokkat, du ma ndëgg tacc.
Ok, mais ñëw un peu ci kaw Pape Sané, nga ni bu fekkonte ni am na courage dëggantaan, day wax li nga xamante ni mooy day wax léegi, day wax tur bi ak ñi nga xam ak gan ministre la pour sénégalais xam, parce que yaakaar naa ne si jub jubal jubal bi nga xamante ni kilifa yi ñu ngi koy instauré ci réew mi, je crois que dara waru fay lëndëm.
Beneen bi.
Waaw.
Am na lu mu wax ne lan bu banque boobu daanoo. Responsabilité, nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Banque bu taxaw nit yoreel la xaalis, daa sant Diané wala dafa sant Touré wala Cissé, nga xam ne tappalekat la, ab ministre warulaa woo naan dama koy signer convention. Bu dee loolu, yow ak ministre bi ak kooku, yéen ñëpp ay tappalekat ngeen. Su daanoo, yéen a daane seen bopp. Te waa ji ñuy wax nii, commerçant bi, ci beneen dossier maa ngi ci moom, damay bëgg dajale yenn yi.
Waaw.
Homme d'affaires boobu, damay bëgg a dajale yenn yi ba mu kii ma taxaw fii.
Yow yaa ngi ci gëstu yi ci ak ñaata pour cent? Bu doon 100 tey, ñaata pourcentage?
Bon, jarul Joxe kii, mënuma tëb tëb sax wax la loolu. Mais daal maa ngi ci.
Yaa ngi ci te bientôt mu leer.
Lu leer laa lay wax.
Très bien. Pape pa kii Saa Wolof dafa am barki démb ñu yor wàllum communication, ministre bi yor wàllum.